Doon wax dina am wala du am, loolee mujj na am. Li nga xamante ni mooy combat bu dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Naam sax kii di Boy Niang ba mu ñàkkee combat am diggante moom ak Tapha Tine, ay fans Balla Gaye wala sax ay jege ñaale kii di Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, dañoo waxoon moom Balla Gaye du bëre ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Waaye nag ginnaaw ba affaire yi renversé, moom Balla Gaye numéro 2 ba mu bëri ak kooki di Bombardier foofee ca arène nationale, moom nag mu ñàkk ci kanamu Bombardier. Loolee sax moo tax ñi nga xamante ni ñoo jegewaale kii di Balla Gaye numéro 2 waxatuñ dara ci combat bi. Kon nag Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang dinañ laale ci atub 2022 bii rek. Naam sax bu Aziz Ndiaye waxoon ni kii di Balla Gaye du bëri ki nga xamante ni mooy Boy Niang ci at bii rek nga xamante ni moom lañ dugg, muy atub 2022. Loolee sax mujjul antu, ndaxte ay waxu kasaw kasaw rek la. Kii di Gaston Production bi nga xamante ni jamono ji doomam moo yor lépp, moom doomam jooju sax nga xamante ni moo confirmé li nga xamante ni mooy Balla Gaye ak Boy Niang dinañ bëree ci at bii nii rek nga xamante ni mooy atub 2022. Kon nag bu ñu jàppalee combat boobee dina am ci mois de septembre wala octobre wala sax jàpp ci mois de décembre bii ñu dëgmal. Mu doon combat boo xamante ni combat bu amateur yëpp di xaar la, ndaxte ñëpp ñu ngi ci laam-laame, rawatina sax waa Pikine. Ñoom nag ñoo gën a soxla kii di Balla Gaye numéro 2. Kon nag jàppale ni Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang dinañ laale ci atub 2022 bi rek. Ku ñu ko xamal nekkul ak kenn ku dul Gaston Fils, moom mi nga xamante ni jamono ji moo yor li nga xamante ni mooy combat yi papaam di organiser yëpp, moom rek moo koy amal fii ci arène nationale wala feneen ci stade bu muy mënti doon. Moom nag wax na ci combat bu dox ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2, ndaxte mois de juillet rek lañ ko jàppoon. Waaye nag nee na jamono ji combat boobu leerul sax mu am, ndaxte Balla Gaye numéro 2 dafa demoon foofee ca bitim réew ngir faju ci. Kon nag combat Balla Gaye numéro 2 leeragul ni dina am ci atub juillet, ci atub 2022 bi rek, waaye ci mois de juillet. Waaye nag loolee taxul sax Balla Gaye numéro 2 du war a laaleeg ak Boy Niang. Loolee dina am, ndaxte nee na nag kii di Balla Gaye numéro 2, moom Gaston Production wala Gaston Fils rek moom mooy wax, nee na Balla Gaye numéro 2 ba mu fajoo rek, bu ñëwee fii ci Sénégal, médecin yi dinañ ko xoolaat, waa CNG dinañ ko xoolaat ngir mu préparer combat moom ak Boy Niang numéro 2. Foofee sax la ko nar a amee ca arène nationale. Kon nag mbokk yi, jàpp leen Balla Gaye numéro 2 dina bëri ak Boy Niang. Ku ñu ko xamal nekkul kenn ku dul doomu Gaston Production bi nga xamante ni jamono ji lépp lu papaam tëgg rek moom moo ci teg loxoom pour organiser ko mu jaar yoon.